Yooyu dafa yomb de.
Bon, beneen bi mooy fi mu bokk quand même, wax lu Mbàkke la bokk, ndax ndeyam Mbàkke la sant, waa Daaru Salaam. Mais boo bokkee fenn fi li ñuy wax, maa ngi dégg jaay Touba di ko kii ba daan ko joote day jiitu jote. Xam daa dëpp affaire bi, ma jubbantiwaat ko: jote day jiitu joote. Yi ngay wax nii yëpp da nga ko waroon a sóoraale fi nga bokk ak li nga bokk ak ñoom, doon mbokkum réew mi. Lépp looy def ci réew mi ngay sóoraale loolu, sóoraale tamit at yi nga yore. Loolu benn la. Beneen bi mooy man lu muy tiit laa xamut. Au moins mu xam ne li mu wax du dëgg, jëlewu ko fenn, mooy tax ngay mën a tiit. Mais bu fekkee da ngaa jëlee fenn, mën nga bañ a tiit. Beneen bi nag muy Cuun protéger say source, esprit loi boobu wala esprit wax jooju du pour ne waa ji du dem kaso. Journaliste bi, yow la ñuy tàggat ci éthique ak déontologie, comme liñ naan la on nous dit bàkku armée biñ naan la militaire, on nous tue mais on nous déshonore.
On nous tue mais on nous
déshonore pas. Loolu lay doon mooy journaliste. Boo jógee ci di wax sa source, keneen dootu la sourcé. Moo tax boo doon dee sax waroo wax sa source. Comme boo doon dee waroo wax sa source. Kon bu ñu lay tëj kaso waroo wax sa source. Dangaa war def comme Pape Alé Niang, maanaam protéger say source, dem kaso mu metti trop. Loolu day gën a renforcer sa crédibilité ci wàllu journalisme. Kon ki la doon sourcé dana gën a sawar di la sourcé. Ñeneen ñu dul moom sax danañ naa kii gaynde la, danaa ko sourcé. Waaye sa source yooyu protéger wu la pour nga bañ a dem kaso, déedéet. Li ngay wax, xoolal fi nga ko teg ak responsabilité ak ni nga ko mën a waxee ba éviter kaso. Xanaa moom mën nga jël benn mbir. Man damay seetaan Abdou Khadir bu te mu nekkoon Sénégal set, nekk T3B, dalal na fi maître Seyd Larif. Bi mu koy laaj, maître Seyd Larif daf ne ko mënu ci wax parce que en tant que avocat la, mais dëkkul Sénégal, feneen ak feneen. Mi ngi xalaat ne dafa jógee meneen réew ak yooyu. Mais bi mu ko rassuré ne ko non, mën nga, mën nañu wax, mais mën nga ci wax yow li ciy sa responsable. Mais le journaliste ci njàmbaaram xëcc na waa ji ba mu wax li mu war a wax. Mais waa ji it, avocat bi mu doon may na ko mu wax li mu bëgg a wax, waxe ko noo xam ne loolu la wolof di wax la moo teggin. Teggi nag buñ koy wax yoon wu gaaw taxut. Jëm naa nii pour ma jaar nii dem ci jëwriñ, il me faut ma taxaw ci verre bi. Verre bi mën naa toj, damay tëbaat dalaat ci verre bi, mën naa toj. Bu ma bañee verre bi toj wala ma bañ lu may gaañ wala ma bañ nangam nangam, damay teggi. Léegi kon damay contourner wër temp tengi. Xam nga diggante bi ça fait même pas 2 mètres 50, mais su ma teggee danaa def 5 mètres. Loolu la wolof di wax teggin. Nga dégg ñu naan wàcc daanoo ci gën a gaaw, ñu ne la boo ci bañul ndigg lu dam. Maanaam tey su ma suñ jékki-jékkoon rek ne ma fii a ngi tàkk, courant baa ngi tàkk nangam nangam fee, est-ce que danaa fi taxaw di wiiri? Li ma courant bi nar a maas moo gën a rëy comme menace que bu ma tëbee dal ci taabal ji di ko toj wala nangam nangam. Foofu dootoo ko lijjanti. Foofu la teggin di jar li di laaj. Léegi nag teggini avocat wala teggini journaliste wala nangam nangam mooy benn mbir am na, yaa ngi ko bëgg a wax, nga fexe ba nit ñi dégg ko, mais nit du ci mën a joggi pour tëj la kaso. C'est des techniques. Moo tax suñu làkk yi gars yi dañ ko xeeb, dem di jàngaat yeneen di ci taxaw. Mais gis nga bu ñu doon jàngale suñu làkk yi, parce que làkk du xam-xam. Maanaam ndab la lu ñuy sotti xam-xam. Maanaam li nga ciy def loolu mooy science, mooy mat, mooy journalisme, mooy. Mais ni ko wolof bi di waxe noonu la ko sinwaa bi, waaw.
Jumtukaay làkk.
Waaw, jumtukaay mooy ndab luy sotti li muy def rek mooy ndab jumtukaay la comme làkk ni effectivement li ngay wax. Léegi li nga ciy def, boo jàngee woon sa làkk science, boo xoolee boo yu bëri ñu ngi leen jàppee ay nilaar, te fekk na làkk dañuy jàng làkk ba pare doog a jàngaat.
Doog a jàng science.
Te alors que bu dee doomu français bi moom mi ngi tëb rek di jàng xam-xam, loolu tardement bu kii la. Mais bu ñu doon jàngee suñu làkk ba pare.
Day gën
Xam nga boo xoolee mag ñi ci kii mën nañ la jàngal, dañ naan la sax wolof ci nga mën a firi, maanaam Alxuraan ci nga mën a firi fiq ba pare te doo àbbi leneen ak leneen. Maanaam langue bu riche la contrairement ak yi ñuy wax ak suñu neen làkk yëpp. Léegi nag technique yooyu nit du ko jàng, du ko xam, yow dootoo ami teggin, daf lay rëcc parce que lan, même bu dee fi nga bokk baax na, yar nañ la et tout affaire yooyu yëpp, maanaam mais yar bi des na fi nga jànge, da ngaa Maanaam acculturation lañ koy wax wala yu demee noonu. Loolu daf lay bloqué, dafa bloqué ñu mel ni ay Adama Gaye, ay Moustapha Diakhaté, parce que même li Moustapha Diakhaté wax noonu mënoon na ko waxee neneen mu gën a emporté te kenn du ko xas.
Waaw, askan wi juum nañ, askan wi juum nañ de moo gën. Ñu fal moom askan wi juum nañ.
Waaw, wala nga ne déedéet, xam nga loolu ban baat ngay wax la kii waxoon Idrissa Seck ak Talla Sylla. Talla Sylla da ngay xam ne ku xam réew mi la, ku dégg wolof la.
Waaw,
Talla Sylla bi mu koy wax, xam nga nu mu ko waxee? Daf ne waa Thiès ku maf ñandu saaw. Bi mu bëggee gaaru waale Idrissa da ne ku maf ñandu saaw, loo liggéey ren ba déwén mu dejarut teg. Ku maf ñandu saaw mooy ku yàkkamti ba maf ñandu saaw. Xam nga maf ñandu mooy lan? Mooy naaru góor boo koy war te tegoo ci ak teg. Moo tax mu ne ku maf ñandu saaw, saaw nga war ko te defoo teg, maanaam ba dalay jam.
Waaw.
Loo liggéey ba déwén teg lay jar, maanaam bu ëllëgee, maanaam tey da ngeen a juum, li ngeen tànn baaxul. Maanaam tey Moustapha Diakhaté ci moom mu ne ñu Diomaye mi ngeen fi teg wala nangam ak
Noonu.
Ñu ne juum.
nangam wala Ousmane Sonko mi ngeen jël mi ngeen tànn baaxut, waaye da ngeen xam fii ak nangam ak nangam. Pourtant magum wolof bu fekkoon magum wolof mu ñu xam nga nag ba la moo téegal boobu foofu la amee sens bu ñu formé yow yooyu du la rëcc, man nga wax te kenn du la jéppi te li nga wax day des.
Mhm. Waay jëwriñ ci Adama Gaye.
Waaw, Adama Gaye de, man Adama Gaye dafa am fit sax quoi.
Mhm.
Parce que moom jamono yim fi nekkee fële wax problème Abass Fall bi.
Mhm.
Loolu Abass Fall dooroon ko plainte.
Mhm.
Moom xaw ma kañ la dugg si dëkk bi. Yow yaa ngi dugg si dëkk bi te nga kenn woowu la te nga toog jàpp sa njàmbur.
Fi mu waxee foofu la jéggaloo peut-être ci Abass Fall bi.
Ah, dafa jégalu Abass Fall.
Waa ci même émission bi, ci même plateau bi jéggalu na fa te ci la waxee waat li tax ñu woo ko.
Xam nga loolu tamit c'est pas responsable quand même. Yow mënoo accuser accusation bu demee noonu, après nga wëlbati ko di yéegalu. Léegi fu mu jëlee woon information boobu?
Dañ koo posone, xaj na source ba baaxut.
Abbas war na ko baal nag.
Non, Abass baal na ko, Abass baal na ko.
Comprendre nga? Mais ñu jógewaat ci loolu, yow booy wax ci meurtre bul confirmer.
Mhm.
Yow del wax ñaaw naa njort rek.
Mhm.
Waaw,
Ragal naa ni lii de, ragal naa ni lii da nga wax ne ragal naa lii.
wallaay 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 defe naa
Mhm.
Parce que xam nga tribunal lan moo tax mu doy waar?
ne
Yaakaar naa ak foog naa ak yaakaar naa ak dégg naa kenn du ko fa wax.
waaw
Tribunal coow li ngay def ci mbedd mi nii, boo demee police bañ teg la. Comme xam nga cuun mi ngi koy wax nee nañ boo demee liñ dagg lañ lay soxla ne la lii yaa ko wax. Police bi lay enquête moom da nga ko confirmer rek.
la nga affirmé. Waaw
Waaw, moom après suba loolu yow tribunal nga koy lijjanti.
waaw,
Mais moom amu ci.
seen liggéey mooy fexe ñu respecté loi, ñoom lijjanti wuñ loi ñoom.
Non, ñoom dañ leen procureur moo leen di saisir. Procureur bu leen saisir boo ñëwee dañ lay toog dagg ñoom li ñu soxla dala lii yaa ko wax. Nga ne maa ko wax wala waxuma ko. Bu dee yaa ko wax ñu bind rapport teg, bu laajee téye ñu téye, bu laajul téye ñu bàyyi nga ñibbi. Mais nag xam nga kaso nag neexul. Mos na ko quoi, mos na ko man wax mos na ko.
Mhm. Waay
Neexul woon, tu vois, neexul woon te mag la quoi, te mag la. Te Adama Gaye ndeysaan vraiment bokkoon na ci ñu gënoon respecté ci journaliste yi quoi. Am na yoo xamante ni boo xasee ba am da ngay moytu di wax yoo xam da lay wàcc, da lay suufeel wala muy wàccee sa dignité ak sa personnalité quoi, tu vois. Mais ñu woo la ngay yëglu, y a des non-dits quoi. Am na loo xamante ni xaw nga ko tiit, xaw nga ko ragal quoi.
waay dafa am lu muy wane par rapport ak ni nga waxee woon.
Waaw, dafa am lu muy ragal, am na lu muy ragal quoi.
Mhm. Waay.
Am na lu muy ragal, peut-être que def na émission bi ba pare dem këram xalaat ni wax na lu ëpp, juum na.
Non, juum na, waaw. Mais jëwriñ nag faaw ñu sévère ci yooyu quoi, parce que da ngay gis fii kilifa yegg nañ fi sax nit taxaw ci tànt waxal fii xalif ne dafa def nangam ak nangam, te yooyu nit ñaa ngi koy dégg, mais ñooñu xalif boobu mënoon na ay taalibeem affaire yi jaxasoo, loolu trouble à l'ordre public, loolu ku ko defeti dañ la war a woo.
Xam nga, moom
Ah, loolu mooy dëgg.
xam nga dañ
Taxaw jékki-jékki naan moo liggéey diw wala maanaam yoo xam ne mënoo ko melal, wala nga taxaw ne diw dëmm la, waaw, mënoo ko justifier.
parce que dafa am loo xamante ni yow boo ko mënul justifier, loolu boo ko mënul justifier, mënoo ko, waroo ko confirmer.
Non non, yooyu moom.
Parce que et puis yow en tant que journaliste, yow procureur saisir na, ñu jël corps bi def autopsie. Xamoo ñoom autopsie yi luñ gis, parce que yow leer na ma ne yow mënoo gis wala nga dégg lii ñi nga ñoo def autopsie gisuñu ko, dégguñu ko.
Ah non, pourtant mën na nekk sax, waaye res dëggalal sa bopp rek.
Moom waxul ni ci kooru waa ji baat bi xaw na gaañu.
Waaw, non non, dama ne loolu mën na nekk laa wax quoi, maanaam.
Comprendre nga? Xam xaw naa gaañu. Yow ñiy def autopsie dinañ ko gis.
Mhm.
Ah mais du ko wax pour kii rek.
Du ko wax pour lan?
Pour nit ñi, mais bu doon dëgg la mu wax ko dara newu ci.
Ah waaw.
Saa Wolof,
Wax
yaay tontul Adama Gaye.
Déedéet, non, dama ne bu dee dëgg mu wax ko, mais du problème.
Ah, mën na ko wax.
Problème la, même bu dee dëgg sax moom waru koo wax.
Ah kay.
Ah.
Le chroniqueur criminel.
Chroniqueur.
Criminel wala ñu demee noonu laa maanaam da nga yow xam nga ne
Investigateur, journaliste investigateur la.
Ah waaw.
Mais du chroniqueur criminel.
Waaw, non, dama ne non, dama xam nga tey mën na koo doon laa, dama ne mën na ko ci chronique du crime am na, man dama koy kii ci yenn pays ak yooyu te loolu dara dàq ko.
Chroniqueur criminel amul. Yenn pays Du Sénégal de.
Waaw, non, même bu dee Sénégal, non, même bu dee Sénégal, non, war nañu mën a kii.
Chronique du crime moom.
Mais est-ce que problème bi tey jii nekkul moom Adama Gaye ci 24 heures li nga wax ñu woo la ngeen ne dañ ma bëgg a faagaagal.
Lanterne des Sénégalais. Waaw.
Peut-être est-ce que waxam boobu moom bu fekkee ne yow da nga ko analyser ci sa xelu bopp aussi, est-ce que di nga ko joxati peut-être bi mu ko njëkkee wax?
Man Adama Gaye maa Adama Gaye maa dégg émission bi ba mu jeex ak liñ ci dagg ak li tax ñu woo ko.
Ni nga ko joxe woon crédibilité dootoo ko jox.
Mais li mu wax yooyu da ngay def nànk. Da ngay def nànk. Toute vérité n'est pas bon à dire. Kaw.
Way këpp gaal des ko.
Yow am na loo xamante ni yow du sa wareef. Même boo ko xamee wala ñu wax la wala boo ko déggee du sa wareef. Surtout nag loo xam boo ko waxee amoo loo ciy gagné. Amoo loo ciy gagné, dañ la ciy tardel, indi la ci ay jafe-jafe. Mag nga, am na yoo xamante ni baaxul ci mag nag, da ngay xam sa bopp.
Mais li Fatou mi laaj it lu mat a laaj la de.
Muy
Maanaam xam nga bi nga koy dégg tey bu njëkkee wax, mën naa dégg de, mën naa wax dëgg. Mais fi ne nii yow ki wax ba pare ñu war laa woo ngay dénkaane ak yooyu, kon li mu may jox man saa wolof dama naan waxul woon dëgg.
Y a problème. Dañuy ñëw Dañuy ñëw ci leneen mu di mbirum ASER.
En tout cas.
Balaa ñuy ñëw sax ci composition Assemblée nationale bi, dinañ ci ñëwaat. Député yi nga xamante ne ni actuellement ñoom ñoo fas yéene siéger foofee ci Ngombalaan.
Ngombalaan ga ok.
Ah jërëjëf Fatou, affaire baa ngi dugg ah. Leçon yaa ngi dugg ah.
Thioune, dañuy ñëw ci mbirum ASER. Mu mel ni am na benn requête bi nga xam ne ñoom déposé.